Bonsoir les chers internautes, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk am yéen a fekk la ba fa nga toog daat lay nuyu comme ni ñuy nuyoo buur, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo ndamoo di tiitaroo seen site internet bi nga xamante ne tubaar fakala macha Allah moo mujjee juddu njëkk a baax ñu dippoo ko Zarak Vision. Donc tey nag nee naa leen sama biir plateau du ma ci wéet benn yoon, waaye yaakaar naa ne yéen it du ngeen ci wéet, ndax dama ciy ànd ak saa su ne ñi nga xamante ne dañ leen di defal daal di leen di waxtaanal li ngeen xamante ne kumpa la ci yéen, daal koy faram-fàccee fii ci plateau bi def buzz mu leer. Tey nag damaa ànd ak Bamba ak Papis, ñu daal di waxtaanee li nga xamante ne moo def buzz fan yi si dëkk bi. Bamba, na nga def?
Salaamaaleykum soxna Mami, maa ngi leen di siyaar, di leen bége, di bége ñëpp ñu koy kal ci site Zarak Vision, di leen bége bu baax. Je m'appelle Bamba Niang, je suis président international fans club Wally Family.
Voilà Bamba, fay nañ la bu baax. Ñu daal di ñëw ci Papis mu nuyoo moom tamit.
Waaw, salaamaaleykum Mami, ñu ngi lay siyaar. Waaw, di nuyu nag ki ma fekk ci plateau bi, Bamba. Waaw, di leen siyaar nag, di seetaan tamit, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy seetaan site bii nii. Waaw, di leen bëggee yéen ñëpp waaw.
Merci beaucoup. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, nee naa leen émission bi mi ngi tudd Def Buzz. Def Buzz nag boo ko déggee mooy dañuy jël lépp loo xamante ne mi ngi ci réew mi daal di def buzz, ñu daal di ko jël faram fàccee ko fii ci Zarak Vision ak Def Buzz. Yéen ñi koy seetaan mu ump leen, ñu leeralal leen ko. Bamba, dama bëggoon tey ñu waxtaanee diggante Wally Seck ak Pape Diouf, ndax ku ne xam na ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, et que Wally mooy Pape Diouf, Pape Diouf mooy Wally, c'est nous dans nous. Mais fan yee passé dañoo dégg benn audio boo xamante ne dafa def buzz, mooy que ni Pape Diouf dafa am ku mu doon waxanteel ba jot see saaga Wally. Yow noo jàngatee loolu?
Waaw soxna Mami, nu nga ko waxee rek, xam nga yaa ngi ne Sénégal, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, dëkk jàmm la. Par contre diggante Pape Diouf ak Wally, ñoom ñaar ay frères lañ. Lu ci waay di wax dina rafet, ndax ëllëg si biir ñoom ñoo toog, ñooy wetaat, ñooy bokkaat seen plateau. Ñun ay fans lañ, te fans luy rôle am mooy juste diggante, am na yenn diggante yoo xam ne bu taxee ñu defaraat lu juste loolu la. Mais en tant que frère tamit, côté boobu moom wax fa dëgg neex Yàlla. Buzz, je gisuma, nekkul sax gisuma lu ñu naan buzz quoi. Je me dis que ni juste benn affaire bu génn la. Ñu bëgg ci profito. Ndax jamono ji moo toll foo xam ne lu ndaw bu ñëwee rek dañ koy aggraver ba nga xam ne ni mooy loolu. Mais man daal gisuma ci lu metti quoi.
Mais Bamba, lu ñu naan bët yéenewul waaye xam na lu bopp àttan. Donc nit ñi nee nañu Pape Diouf moo saaga Wally, ñee nee nañu Pape Diouf saagawul Wally. Donc audio boobu lan moo ko indi ba mu war a ba mu explique-toi daal, nañu waxtaan, parce que tamit mënuñu fee teg Wally ak Pape Diouf, mais mën nañu fi teg yéen ñi nga xamante ne ay porteurs de voix ngeen mun koo waxal, parce que voilà.
Quant à ki moo saaga, ki saagawul, te juste daa nekk loo xam ne ñun nit lu mu bëgg a dégg da koy dégg. Est-ce que comprendre nga? Ku bëgg a dégg saaga day dégg saaga.
Mais audio la, audio.
Non.
Audio la de, audio, audio.
Waaw, moom laa lay wax, malgré lu mën nekk, nit bu la taxawee sax ah mu saagal nga xam ne yow kii dalaa saaga, nga bëgg a dégg saaga, saaga ngay dégg.
Voilà, dégg ngeen lu Bamba wax, moom moo nekk président fans club Wally Family bu gën a mag depuis 2014 ba léegi. Voilà, dañuy jàll ci Papis mu wax ñu. Papis, naka nga jàngatee lu ñuy wax ci entre Pape Diouf ak Wally, le fait que Pape Diouf moo saaga Wally, ñu nañ moom la, ñu ne nañ du moom?
Mais man loolu li ma ciy wax du bari soxna Mami, parce que Wally rakku Pape Diouf la, Pape Diouf mag Wally la, parce que àdduna bi ñun ñoo ko bokk, ñoo bokk Sénégal, suñ ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Am na loo xam te ne lu ñaaw jaru ko fi.
Yaakaaroon na yow bu doon comme ni nga ko waxee entre Pape Diouf ak Wally mag ak rakk moo ci am, est-ce que jaroon na wax bi di egsi fi mu egsi nii tey?
Mais pour man, mais audio boobu ñen ñoo ko war a partager? Man looloo ma jaaxal.
En tout cas ñoomi neen la. Beneen question bi mooy Bamba, Wally Seck, Pape Diouf dafa taxaw sur seen way ko way jabaram, ñu daal di jël Wally interview, daal di koy laaj lan moo tax Pape Diouf ba mu koy way sur scène lu tax ñëwul fekk si ko. Mu ne carrément dafa nekkoon ci oto, mais dégg naa am na ñoo xamante ne ñu ngi woon foofu, ñoo xamante ne ci membre Wally Seck lañ bokk, ñu ngi woon foofu ci spectacle bi. Donc lan moo tax ñooñu mënuñu woon signaler directement Wally que Pape Diouf moo ngi koy way? Beneen bi mooy bañ ko waxee loolu ba pare, nee nañ ko Pape Diouf dalaa way, mu ne wareefam la. Te nu ma déggee wareef ci moo olof, moo français mooy lu ko war. Est-ce que Pape Diouf c'est obligatoire moom mu way Wally Seck?
Daa am lu ngay réere tuuti. Boo xoolee temps yee Wally Seck fu mu taxaw loolu la benn wax la daan wax: Pape Diouf sama grand frère la. Ah, soirée day woy ay woy Pape Diouf. Kon boog loolu mooy lu ma la wax léegi rek, mooy entre ñaari artistes yi am na link boo xam ne ah fan yi waruñu cee dugg. C'est entre eux-mêmes lu ñu gérer, c'est entre eux-mêmes ñu koy gérer.
Rôle fans club envers l'artiste mooy c'est juste lépp luy yàqal artiste bi, fans bi defar ko ba mu rafet. Moo tax ci biir wax j'ai bien dit, ku bëgg a dégg day dégg. Mooy première question. Deuxième question bi, d'après lu nga wax naan Wally Pape Diouf ba mu woowee Wally, ba ñu interviewé Wally daa ne de ci otoom la nekkoon. Effectivement, ndax jour boobu man j'étais dans la salle, maa ngi woon ci salle bi.
Teel sa micro bu baax.
Maa ngi woon ci salle bi. Pape ba muy woy di woo Wally, Wally nekkul woon ci salle bi. Te yaakaar naa.
Parce que moom nee na mi ngi ci otom di wuy téléphone.
Waaw, police, xam nga police maa fekkee la bëgg.
Mais loolu non, dañoo jël Wally interview, loolu sama bët moom moo ko may.
Waa déglu ma, police maa fekkee la bëgg, te man lu ma fekkee laay wax. Donc fekk dama wax lu ma dégg, lu ma fekkee laa wax. Ndax yaakaar naa nit bu ñu lay wéy boo nekkee ci salle, même salle ñu nekk fa. Xaw ma nag fa Wally nekkoon quoi, ndax peut-être gisuma ko woon. Mais ci salle la nekkoon. Ñun ñu nekkoon ci salle bi bañ koy wéy, ñun ñoo ngi tourné di xool mais gisuñu ko. Wax fa dëgg neex Yàlla.
Mais yow yaakaaroo gisoo woon ne que ne yow mënoon nga jël sa téléphone woo Wally ne ko Pape Diouf a nga ko woowee parce que ci membre bi nga bokk?
Ah, gis nga soirée daa am nu muy tëddee. Ndax bu ñu nee première partie di woo koy teg.
Xoolal, est-ce que mën nga bàyyi sa tuñ yi ngay mat te téye micro bu baax nit ñi dégg la?
Non, attends. Première partie soirée daa am nu muy tëddee. Bu ñu tegee planning soirée bi, ni liñ tegee planning soirée bi. Première partie bi artiste bi moo koy def. Deuxième partie kii moo koy def. Ñun staff bi am na nu ñuy organiser woo ba nga xam ne dañuy teg suñu artiste ba heure am jot mu dugg ci salle bi. Te ñun d'habitude fois Wally fépp ku muy fu muy tëgg nit ñi xam nañ ko. Tant que tuuxam jotul dugg ci salle bi.
Ok.
Ñu on est comme ça.
Léegi yow Papis, gisoo woon ne ba ñuy woy Wally, ñi nga xamante ne ñu ngi nekkoon ci membre ci salle bi ñu doon woyee Wally, gisoo woon ne mënoon nañu jël seen téléphone signalé Wally mu ñëw fekk si magam?
Mais tamit xam nga ñoom ku ci nekk sa staff yaa xam li nga fay dogal. Xëy na maanaam dëgg la bu fa Wally nekkoon dina jóg battre Pape Diouf, parce que tamit man du ma toog ñu may way ma toog benn place. Waaw, dinaa jóg battre ko. Waaw, mais daal man daal li may wax sénégalais ñaar ñooñu seen diggante nañ ci def, nañ ci wis ndox mu sedd.
Ok, beneen question bi mooy Wally nee nañ ko ci biiri wax, est-ce que bu yéegee sur scène dina woy Pape Diouf comme Pape Diouf nu mu ko woyee? Nee na mun na am. Est-ce que waru woon mun a woye Pape Diouf comme ni ko Pape Diouf woyee woon, donte rafetal la sax? Parce que tamit mënuñu nekk di naan Pape Diouf sama mag la, sama mag la, sama mag la, sama mag la, ñu lay posé yenn question ngay tontu ay tontu yoo xamante ne da ngay réeral nit ñi.
Ok. Ma gindi la tuuti. Papa Pape Diouf ba mu gaañoo, Wally dafa taal otoom def délégation dem jaali ji ko. Loolu ça montre que ni frère bu ñuy wax déjà ñëw na.
Waaw, loolu moom.
Mais attends, taxawal. Gis nga côté Wally Seck, pourquoi mënul woyee Pape Diouf ak loolu? Man loolu je me dis que c'est pas notre rôle de répondre sur ça. Loolu côté boobu Wally Seck moo ci répondre en personne.
Wally Seck moo ci répondre, mais dañoo dem ñi nga jëli ji ñi nga xamante ne jege nañu Wally pour ñu mun a wax ak ñoom. Man selon man waxuñu waxu papa yi Pape Diouf parce que déglu ma rek.
Mami, léegi mami mami day taxawal, déglu ma wuyu ma.
Non Baba, non non non, déglu ma, non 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 non, déglu ma, non non, doo ma dagg, doo ma dagg, non du ma la invité sama plateau.
Xam nga golo gu jàng alxuraan ndax xajul ci boppam, déglu ma.
Bamba ma lay door de, déglu ma rek, non non.
Déglu ma wax la, golo gu jàng alxuraan ndax xajul ci bopp bi.
Laay la Bamba, déglu ma, Bamba ma lay tàccu, déglu ma expliqué la.
De waaw, foo ma tàccoo ah ma yuuxu la.
Déglu ma rek Bamba.
Teel ma wax la.
Bamba, dama jàng taekwondo ba toog.
Déglu ma.
Bamba, est-ce que mën nga maa déglu? Pareegu ma. Non, damaa bëgg nga déglu ma.
Non, wuyu ma.
Waa déglu ma.
Déglu ma, déglu ma.
Mais man mos naa gis lii kii xanaa invité wu ma ko.
Da ngay posé may tontu.
Waa ba tey garaawul. Mun naa laa déglu, maa la invité sama plateau, sama gan nga.
Déglu ma tey, yaay déglu tey.
Loo def bëgg naa.
Ndax faramaareen ñoo toog.
Ba tey baax na, maa leen invité, amul benn problème.
Waaw kañ nag.
Ak vas-y.
Ma wax la benn affaire. Gis nga Wally, yow mami, su ma taxaw ne la defal lii ah te yaa xool noo organiser planning mooy loolu.
Ok.
Wally buy woy ñëpp xam nañu Wally Seck buy woy amul problème woy kii soit alpha. Loolu moo tax man la question boobu côté Wally moo ci répondre.
Voilà. Gisoo woon ne daal war na mun a gën a rafet tontam ko nu mu tontee. Ba tey Wally mooy tontu.
Non non, loolu Wally la.
Kii dinaa ko dóor ci plateau bi.
C'est pas Bamba.
Léegi yow looy tontu ci loolu?
Loolu moom c'est pas Bamba, c'est Wally.
Mais pour man Wally tontam mënoon nu gën a rafet ci diggante mu grand frère am. Parce que xam nga Sénégal moom maanaam fii ñun ñoo bokk Sénégal. Wally Seck Pape Diouf lu ñaaw xam ci seen diggante. Te waru cee sax xaj, war ñu ut ku koo xam ne da leen xajal, parce que jamono ñu toll nii jamono ji dafa tëradi de. Ku ci nekk da ngay xëcc sa boor. Te pour man ñoom ñaar dañoo war a jàppante parce que ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw.
Comme lu ma leen ko waxee woon rek, ba tey yéen a ngi ci seen émission Def Buzz. Nee naa leen fii day wàcc ba zéro degré. Plateau bi rek ak Bamba ñaar rek ak Papis. Bamba mu xam naa léegi mu dóor ma, waaye amul benn problème, naa ko gérer. Dañuy daal di jàll ci beneen question bi. Voilà, waa kay gis mi ngi sama wet, gis nga ko. Cum booy doole la. Léegi dañuy jàll ci beneen question bi.
Mais nag Bamba sama sëriñ la.
Dañuy jàll ci beneen question bi mooy Pape Diouf dafa tontu. Dañoo gis ne Pape Diouf tontu na mais tuddul tur.
Dañoo gis ne aussi Wally tontu na, Wally tontuwul moom, parce que ñun gisuñu tontu Wally selon man bokk, mais gis naa ne Pape Diouf tontu na. Mais balaa ma ñëw ci tontu Pape Diouf bi, damay dellu si waat tuuti ci audio bi. Comme li ngeen wax sànq rek, am na loo xamante ne mun ngeen ko tontul, mais am na loo xamante ne tontu Wally Seck la nekk. Donc voilà, expliqué nga, mais ba tey yéen amagoo leen lu leen leer que Pape Diouf la wala du Pape Diouf. Mais Pape Diouf, ay gars yi Pape Diouf, gis naa ñi ñu ngi def ay vidéo, ñi ñu ngi saaga fii, ñi ñu ngi wax ay wax yoo xamante ne mooy loolu. Mais ñëpp nee nañu waa Wally Seck ci boppam ñoom ñoo jël vidéo boobu daal di koy changer, def comme genre voix Pape Diouf. Yow noo lan mooy sa tontu ci loolu? Parce que dañoo bëgg a yàq Pape Diouf, sans dire que Pape Diouf moo gën a fort Wally, moo gën a am buzz Wally, moo ëpp Wally talent. Donc waa Wally ñoo bëgg a yàq Pape Diouf, parce que Pape Diouf taxaw na way Wally sur scène, Wally ñëwul fekk siwu ko, ba pare tegal ko ci ay tontu yu ñagas, retourné waat même pas 2 ou 3 jours vidéo audio boobu am. Donc ñi nekk ci Wally, staff Wally ñoo créé vidéo bu ñoo créé audio boobu, lancé ko ci net bi. Luy sa tontu ci loolu?
Luy sama tontu ci côté boobu, ah, staff Wally kenn amul jot naa day créer kii lii kii soit alpha. Loolu yoon am na ci dëkk bi, dinañ xool ñu li ñu liggéey ci côté boobu, dinañ xool nuñ ko gérer. Mais côté ay staff Wally ñoo def lii, wax fa dëgg neexal, ñun amuñu temps boobu quoi.
Da ngeen a pare daal.
Non, en fait pas question dañoo pare lii, mais jot boobu lañu amul.
Papis, lan mooy sa tontu ci loolu?
Loolu sama tontu ci loolu, ah mais ñoom xam nga ñoom ndeysaan seen biir, ñoom seen biir, parce que tey jii maanaam bu dee staff bi ñoo ko def, loolu ñaaw na. Bu dee defuñu ko it, ah mais yoon na def liggéeyam rek.
Voilà, xam nga moom ndeysaan waxam daa xaw a am ndeysaan, daa yaru melul ni Bamba, dëgg neexul. Bamba, dañuy daal di jàll ci beneen question bi, muy que ne Pape Diouf dafa tontu mais tuddul tur. Nee na moom ñaari baat lañ koy waxal ci àdduna. Benn baat bi mooy Pape Diouf dafa yaru, waaye beneen baat bi mooy Pape Diouf dafa am talent. Donc moom rus na sax di toog ci ay médias di tontu, loolu du yëfam te musu ko def ci li mu wax. Donc Pape Diouf nee na moom kenn jàpp ko ci trafiquant faux billet, kenn jàpp ko la main dans la sac aussi, kenn jàpp ko ci nekk di falsifier ay voiture, affaire yooyu noonu, mais tuddul tur. Mais subitement wax bi Wally Seck jël na ko tënk ko ci boppam te tuddul tur.
Non, bul ne Wally Seck jël na ko tënk ko ci boppam, da nga naan nit ñi tënk la nañ ko Wally Seck. Wax dégg-dégg la laaj. Ku tuddul tur, c'est pas la peine ñu ci tontu, kon c'est pas à nous la parole, les mots c'est pas pour nous.
Ñëpp nee nañu wax bi Wally Seck moo ko moom.
Mais ñëpp nee nañ, mais nday mbili gi nee na du waxul tur kañ. Mais je me dis que ni loolu amul, jaruma ci.
Mais gisoon ne tontu boobu mu tontu waroon na gën a mun a. Voilà quoi, Pape Diouf nee na day porte plainte aussi.
Déggoo lu mu la wax si biir wax sànq, na yoon def liggéeyam.
Wala ngeen seen bopp.
Ah.
Wala ngeen seen bopp.
Ku def mooy ragal.
Kon loolu la, yow loo am tontu ci loolu?
Waaw, moom dafa mel tontu na affaire bi, ah na yoon topp liggéeyam, parce que tey jii bu dee Pape Diouf moom bu dee daa plainte, def na yoon te jaaral na ko ci yoon, même bu dee moom moo wax wala waxut, yoon na def liggéeyam. Man loolu laa am lu ma ci wax ah.
Comme nu ñu ko waxee rek ak ñi ma ci àndal nii, tubaarkalla macha Allah, yoon la aussi, yoon def liggéeyam moo gën, parce que Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Pape Diouf woo Wally woo keneen keneen ak keneen ak keneen, c'est nous dans nous, ñun ñëpp benn lañu. Te yaakaar naa ne Pape Diouf du romb Wally mu nekk ci loo xamante ne voilà daf koy lor, mu koy romb di ko dem. Wally aussi la même chose. Donc ñun ñëpp benn lañu. Nañu bàyyi di jël ay wax yoo xamante ne amul bopp, amul genn, amul sens, ñu koy jël di ko détail, di ko xëcc ba ku ne di ci jot. Lu mu métti métti rek ci suñu réew bi la ñuy fanaan. Donc Bamba, dama lay bàyyi nga tàggatoo, sama doom day.
Waaw, avant tout soxna Mami, maa ngi lay béggee di la siyaare, di la wax tamit bég nañ trop ci émission bi, di la wax ni ñun waa Wally Family aussi ñu leen invité suñu 10 ans d'anniversaire, 10 ans avec Wally Seck, 10 ans yu ñu nekkal Wally Seck.
Fu ngeen koy defee?
Waaw, ñoo ngi koy defee penc mi, incha Allah, ce sera le 18.
Entrée la wala?
Waaye sur entrée la.
Mais lu tax ngeen bëgg lu yomb lu doy ni seen anniversaire, mënoo leen invité nit ñi gratuit?
Waaw, boo xoolee gis nga, moo wax la benn affaire, ñëpp xam nañu événement nekkul loxoy kese koy def. Te am na loo xam ne boo ko jëlee ci dara pour am dara, foog nga ndax pour nga def benn affaire, il faut nga am yenn moyens yi. Te anniversaire bi yëpp luñ ci tënk, ndax waa Wally Family képp ku leen xam, fans club yi ñu xam Sénégal yëpp, loo xam ne ko waa Wally Family social. Ñoo ngi Camp Pénal, ñoo ngi village SOS, ñoo ngi Empire des enfants, ñoo ngi vivre ensemble bu Mbour, ñoo ngi pépinière yi. Donc soirée bi c'est juste lu ñu ciy def, ñu chaque jour dañu accompagner suñu artiste. Dañ koy accompagner soirée bi, dañ def suñu 10 ans. Après les 10 ans, après soirée bi, semaine boobu mooy soirée semaine boo xam ne dañuy yóbbu suñuy don. Te incha Allah dinañ leen invité ngeen ñëw ngeen accompagner ñu, incha Allah ñun ñëpp ñu bokk ko.
Waaw, man sama dañal moom mooy maanaam diggante Wally Seck ak Pape Diouf rek ak sénégalais yi nañ ci def ndànk, parce que fii Sénégal ñun ñoo ko bokk ah. Waaw, nañ bokk ndey bokk baay. Waaw, ok, mais di la siyaar tamit yow ah, yow sama xarit, di la siyaar lu bari.
Comme nuñ leen ko waxee woon, wéetoo leen ci, waaye yaakaar naa ne man it wéetuma ci benn yoon, ndax maa ngi Bamba nii sama wet, daal di ànd ak Papis mi sama wet. Donc dama leen di wax ba beneen yoon ci seen émission Def Buzz.